Mbokku internet yi Kër Jeeg yi, safo yi, soppe yi, faale yi, macha Allah. Ana fan si ñuy bégee, voilà, ñëpp rek ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bu ngeen gisee suñu couleur yi ñu wàccee nag, ngeen xam ne dañoo dox rek nag ci actualité, macha Allah. Te lu yëngu lu ne, lu ko yëngal moo ko ëpp doole, voilà, macha Allah. Di ñëwaat ak yéen rek ci suñu actualité Saint-Valentin, voilà. Situation oblige, comme on dit, wax dëgg Yàlla, comme ci actualité rek la ñuy dox, on est obligé, ah, on est vraiment obligé. Et kan moom may mën a abal fer yi ànd ak yii nii? Dama ko fàtte génne, rouge noir yi mu gaaw, voilà. Donc sër bu nekk dinañ ko assortir ak ñaari feram, defal leen ko ay prix cadeau, voilà, pour Saint-Valentin bi, jéeg yi yëpp mun a séddu, macha Allah, daf ci am solo. Te gis ngeen bii grande taille la, dañ leen defal ay sër yu mag ak ay sër yu ndaw, macha Allah. Voilà, yaakaar naa ne style boobu neex na leen. Voilà, boobu benn la ci woon. Bi tamit beneen style la ba tey. Gis ngeen ko, bii moom noonu la mel. Waaw, mais c'est trop joli, macha Allah. Ok, fer, seen fer yaa ngi nii, sër boo ci yëkkati rek nii nga koy assortir sa bopp, jàpp sa njaay. Voilà, sër boo ci yëkkati rek daat koy defee nii. Xanaa wax day yegg, yaakaar naa yéen ak may séena. Xanaa wax day yegg, comme on dit, wax day yegg. Ay ci photo, wax day yegg, macha Allah. Ah, moo ngi noonu, maa leen ko yéene, maa leen ko yéene nu ne, wax dëgg Yàlla, ndax dafa dox waxtoom rek. Te yaakaar naa ne même bu dul problème actualité, lii tey amee na classe nu ne, macha Allah. Donc saa su ne mën nga koo dàbbali dóor ko, parce que comme ni ma koy waxee toujours, Saint-Valentin la, doo ko jënd ba pare rek mu passé nga di ko def ci ay tiroir wala nga koy lem di ko def ci taat yére yi, déedéet. Saa yoo ko sentir rek tegaat ko ci ba mu sax, mooy tax nga di ko fàttali ne yow Saint-Valentin ngay dund saa su ne, amul frontière. Waaw, man daf ma ci neex lool, amul frontière, macha Allah. Waaw, xam naa ne daal amul nu mu jekkeewul comme niñ koy waxee. Waaw, ëpp na. Moo ngi noonu, mu ngoog. Ok, ah, mu ngi noonu. C'est trop joli, macha Allah, c'est trop joli, macha Allah. Capturer leen rek di ma envoyé, capturer leen rek di ma envoyé, comme ça mu yomb ci ñun, coow li du bari. Am na nag ay différence, xëy na couleur yi tax du ngeen ko mën a seetlu bu baax, mais ñun xam nañ ne am na, y a trop de différence entre les pagnes. Donc moo ngi noonu, voilà, gis ngeen noonu ngeen boobu, c'est ce que ça donne. Toujours ci suñu collection rouge noir rek. Xanaa ñëw féroce, Kër Jeeg gi du ay fo, Kër Jeeg yi du ay fo, macha Allah. Jéeg bu ci bëgg lu baax rek, fii la, benn adresse rek ci Maris, en face école japonaise bi, wala nga woote ñu livré la. Waaw, wooteel rek ñu livré la, macha Allah. Wooteel rek ñu livré la, wax bi yegg, ëpp na. Gis ngeen ko noonu. Ok, ah, luy jekk na waay, jeeg bu ne na seddu waay. Ok, donc bu ciy ñëw rek day ànd ak sama ensemble boobu, moo tax sonn ma di ko tasaka changer, voilà. Xam nga ndax yéen a ngi koy gis, mais série dafa am différence, ah, y a trop de différence ci seen biir, ci conception bi, voilà. Design bi pratiquement booy xool benn bokk ci sa morom. Voilà, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu, mu ngi noonu. Toj na daal, toj na daal, li gën a gàtt ni ñu koy waxee, toj na. Voilà, gëmu leen rek tànn, moo ngi noonu. Ñoo ne ko gëmu leen rek tànn, rafet na lool. Yes, kon yes, dégg ngeen.
Macha Allah, sër yu jot la, vraiment sër yu jot la, wax dëgg Yàlla. Voilà. Voilà, bu ci jóg rek dina mën a ànd ak lii, parce que collection bi dañ ko préparé rien que pour sëri Saint-Valentin yi. Voilà, fer yu rafet la yi tamit ci côté couleur, voilà, ak nañ ko assortir noonu ba mu nice, yéen a ma gën a xam, parce que voilà, rouge moom liñ ciy wax bari na, d'ailleurs dafa xaw a sax a manqué, mais nag moo ngi noonu. Ñun comme dañuy dox ci actualité, mënuñ sañuñu ko ñàkk taaj, voilà, sañuñu ñàkk leen ko jox ba mu doy. Donc loo leen ci bëgg rek, macha Allah, na jeeg bu ne seddu. Ñeneen ñi tamit ku ci bëgg ñu dugalal la ko vite fait nga jot ci. Ku ci ne fa nga ne toog fa bëggal rek mu fekk la ba foofu, macha Allah. Bagage yi tamit ñu ngi gën di am ay collaborateurs ci côté GP bi, donc loolu aussi bu leen ci am dara loo leen di xalaat, parce que c'est vrai que am na pays yu bari yu tëj par rapport ak DHL bi wala DHL comme ni ko sama mbokk anglophone yi di waxee, mais am na ci dëkk yu mel ni tey Italie. Italie mën naa ku fi jënd 10 valise ma yóbbul la, loolu amul benn problème. Voilà, Italie am nañu ci yoon bu leer boo xamante ni macha Allah sa bagage bi des ginnaaw te dañ ci jot. France tamit même chose, quelle que soit la quantité, ku bëgg a ubbi boutique sax suñ la jaayee mën nañ la ko yóbbul, loolu amul benn problème. Bu dee 10 colis 23 kilos la, danañ ko dugal nga jot ci, te du yàgg yi tamit. Voilà, du yàgg, pratiquement mën nañ ne ay 3 jours au maximum, 2 jours 3 jours nga jot sa bagage, voilà, intact, macha Allah. Loolu yi tamit dañ koy sant Yàlla bu baax, di remercier suñu collaborateur yooyu nga xam ne tey ay antenne la ñu yor fépp pratiquement dans le monde entier. Xëy na France bi ak Italie bi ñoom la ñu njëkk a commencé, mais dinañ ci taxaw pour Espagne, dinañ ci taxaw pour Allemagne, pour ñëpp, pays yëpp pratiquement dinañ ci taxaw pour suñu link ak yéen gën a yomb ci côté transport bi. Tax macha Allah bagage yi xam naa ne bëgg ngeen ko, ku nekk ngi séddoo nu ne. Des fois transport bi moo ñuy xaw a gàllankoor, ndax bari na ci tey pays yoo xam ne ak situation bi ni mu demee, mais nee naa leen loolu yëpp c'est derrière nous, parce que ñun it dañuy jóg toujours di dox ci pexe yoo xam ne day gën a rapprocher suñu diggante, daf ñuy gën a jegele au point wu lu ngeen xëy am fi mun ngeen ko kontu jot. Noonu lañ ciy doxee. Donc ku naan ci pays ak pays bàyyiwoo sous région, parce que wax dëgg Yàlla clients yi ñu ngi gën a bari fépp, voilà, fépp dans le monde entier. Ñu ngi Togo, voilà, ñu ngi Burkina Faso, ñu ngi Cameroun, Congo, wax dëgg Yàlla macha Allah daal ku lim sax da ngay juum, ba ci Guinée équatoriale, Guinée naka lañ koy waxeeti, Guinée Conakry, voilà, ak Guinée équatoriale yëpp, ak Gambie, Mauritanie, Mali, voilà, su ma limee sax damay juum, Tunisie, Algérie, pratiquement bagage yi mu ngi dem fépp dans le monde entier, macha Allah, grâce à Dieu. Même Afrique du Sud ba ci Zimbabwe am nañ fa ay clientes yoo xam ne bagage yi ñi nga fay dem. Donc loolu na gën a yaatu tey, parce que lépp loo leen fi bëgg mën nañ def pexe ngeen jot ci. Dëkk bu vol di dem, damay wax ñenn ñe leen ne leen fi ngeen nekk mën ngeen ko jot, parce que dëkk bu horaire di jógee di ñëw Dakar rek am ngeen possibilité jot ci. Voilà, bu kenn naan ma ay Darou Mousty laa nekk, au contraire foofu bari naa fa ay clientes tey, macha Allah. Jeeg ju bëggul lu baax yi fépp fu ñu nekk kër jeeg ji da leen fay fekk, lu ngeen soxla mu ravitailler leen, macha Allah, yéen a ma gën a xam. Donc yéen a ngi fépp, parce que du ci localité bi moo ci compté, ndax la Yàlla xam doy na. Du nekk Dakar wala nekk Darou Mousty wala nekk Bakel wala nekk voilà Fouta ci sama mbokk yi, du loolu mooy tax tey ñu naan doo seddu, déedéet. Jeeg gi dañoo branché tey ni waa Canada yeeg waa Australie di ravitaillé woo, noonu la waa Fouta yeeg waa Fongolimbi yi di ravitaillé woo. Donc loolu yi tamit au même pied d'égalité, pour wan la ne jeeg gi tey ku ci nekk wóolu na boppam, naka laa koy waxee, ku ci nekk tey gëm na boppam au point où lu moromam di am rek jàpp na ne war na ko mën a am pour bégal borom këram. Loolu yi dama leen di wax chapeau et bravo à toutes les dames du monde, macha Allah, particulièrement les africaines, je dirais pas les sénégalaises, mais les africaines en particulier, parce que booy xool pratiquement yematul ci nekk sénégalaises yi rek, mais bépp jeeg bu noir tey ñiy takk jabari tubaab sax ñu ngi jëndal seen jabar yi ay bagages, te loolu yaatal rek la, macha Allah, yaatal rek la ak am suñu teg li ñuy def, bëgg ko jox ko valeur ak gëdd cëram, daf ci am solo.
Donc ñooñu nga xam ne toujours ñu ngi bëgg a jokk ci yow pour lépp lu ñu soxla mun ko jëlee ci yow, di apprécier toujours, macha Allah, ci côté yëpp nag, séduction bi, cuuraay yi, senteur yi, tout, macha Allah. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla mu jàppal leen seen sëy yooyu ba mu dëgër, ba loolu ñu ciy dabu ci bànneexi borom kër bi lépp, Yàlla defal leen ko ci ak barke ci njaboot bi nga xam ne moom la leen Yàlla boole jox. Ñi nga xam ne amuñ ko, ñu ngi koy dawal fi ñu toll di ko wut, Yàlla utal leen ko, Yàlla yombalal leen ko te barkelal leen ko. Ndax itamit léeg-léeg Yàlla xañ la, fekk am na lu nekk ci ginnaaw. Ku xamoon li tax Yàlla xañ la, xam naa ne di nga deltu ginnaaw lu bari ci li ngay dabu di topp ci ginnaaw. Mais nag comme ñun jaam rek lañu, xamuñu, ci sabab lu rek lañu toll, il faut toujours rek ñuy ñaan, voilà. Mais ku ñàkkit na nga xam ne la tax Yàlla xañ la moom rek a xam, te amoon na bu la ko mayoon jafe-jafe ya dina bari. Toujours boo méngalee yooyu rek, loo ñàkk rek nga am sa wér-gu-yaram, da nga koy sante Yàlla. Ndax nee naa leen wér-gu-yaram ak liberté, bañ a fanaan ca hôpital ya ak kaso ba, doomu aadama amul lu ëpp loolu. Waaw, kaso kii nii feebar ak naka lañ koy waxee, wér ak liberté, doomu aadama amul lu gën a fort loolu. Donc ñu leen ci inciter à ce que ngeen delloo si waat xel yi bu baax a baax, gën a góorgóorluwaat, gën ci jàpp, gën cee dox, voilà. Ndax yëfi àddina la rek, te ku xamul kañ lay jeex daa war a neex lool, macha Allah. Donc yaakaar naa ne foofu laa leen di tàggoo ci sama collection wu sëri Saint-Valentin yooyu, di ñëwaat ak yéen ci numéro astuce yi, bagage yu Saint-Valentin yooyu nga xam ne leer na ma ne di ngeen ko soxla ci seen décoration yi, macha Allah. Donc à suivre, merci.